Dajale ñaari nit. 2021, Adji Sarr leen may buzz. Parti bu commencé 2021, jël pouvoir 2024, da am nañ fi jaar-jaar joo xam ni benn parti politique amu ko fi, nee nañ ko wax. Mais ci laa ne nag Sonko doit aller se soigner. Chaque jour maa ngi leen koy wax. Une ego surdimensionné, c'est extraordinaire, c'est du jamais vu. Sonko dafa ragal a wax ni mooy Yàlla rek, mais loolu la wax na, loolu la woote de. Lu mu laal baax na, ku mu àndal yaa baax, lu mu nekk looloo gën. Moom daal lépp, moom daal ci lu mu dugg rek kamal kaamilan. Ay alxuraan, ay waxam waxu alxuraan la quoi. Yàlla moo ko bind, lépp lu mu wax rek Yàlla da ko bind. Mel ni benn yonent bu ñu Yàlla wàcce di ko wàccel ay saar, ay sooraat. Donc Sénégal, prophète Mohammed mooy mujjum prophète ci sur terre, mais ñoom am na keneen ku tudd Ousmane Sonko, benn prophète bu benn buy woote prophétie, di woote messie. Donc kooku lu mu wax rek kaamil la, lu mu wax moo gën, moo ëpp xam-xam ñëpp, moo gën a yeewu ñëpp, lu mu dugg moo baax, keneen baaxul, ñëpp a bon, moom daal moo am xam-xam bu kenn amul quoi. Le gars là, xamul ni Sénégalais ngi dem bàyyi ko fa. Moom bu yeewoon dina xam ne Sénégalais ba nga koy weddi mooy. Bo na ko xool rek ci ñi ko doon défendre fii ci réseaux sociaux yi, à part ñoom ñu ñuy fay, desewuñ kenn, kenn desewuñ ko. Man mii bu ma demee ba jàmmaarloo waa ji, nga xam ne affaire ba jeex na, caaf xam na. Man nga xam ne idéologie laay demee, ay principe laay demee. Man ma lay jàppale, ma lay jàppale te Yàlla tax, jàppale la, foog ni li ngay wax dëgg la, ma dem ba gis ni yëpp fen la. Lu dul fen munoo ko, fen rek ngay wax. Te lu gën a garaaw, booy yi dañuy wane ni fenkat nga, mais dañuy génn ay preuve technique yi fenkat la. Nga nekk champion VAR, nga toog dem ba jommi, xamoo foo jëm, di dajale mandaare yooyu noonu, ay Maam Jaara Faam, ay caga politique yooyu nga xam ne kenn xamul lan lañ. Démb voté na fii pour ñu arrière élection yi ci Assemblée nationale. Saaga ñu, ñun ñi doon la xeexal, ñu di ñu saaga ndey, diñ tam tëmm biir hémicycle bi naan dem leen ngeen jëli Mollah Morgun ak sàcc bu nekk Amérique, sàcckat oto bi nekk Amérique, dem leen ngeen jëli leen. Boobu ñun ñi ngi koy raagal, ñi ngi raag jàmmaarloog Maam Jaara Faam bi, ma je me rappelle très bien, ngir Sonko. Tey Sonko tey moom la àndal. Moo tax politique ku ci dee yaa perte. Ku ne woon Maam Jaara Faam bii ak Sonko mun nañ bo Sonko, Maam Jaara Faam mun na ñëw bokk ci biir parce que waa léegi finalement ban idéologie lañ gëm? Maam Jaara Faam libéral, Maam Jaara Faam PS, Aïda Mbodj PS, ku amoon idéologie parti socialiste, un socialiste moo mujjee dugg ci parti boo xam ni parti bu doon woote panafricain, parti bu doon woote souverainisme, moo récupéré benn socialiste fële, récupéré benn libéraliste, récupéré benn léniniste, récupéré benn maoïste, récupéré benn lépp, jaxase ko quoi. Ñu ne la waa lii nu mu demee nii, yow musoo lekk ñamu mbaam? Mu ne ah non, bu fekkee ne ñamu mbaam boo ko lekkee dina la am njëriñ askan bi, da nga war a lekk ñamu mbaam. Démb Sonko ne ñamu mbaam baax na ci koy waaj a dee. Kon nga xam ni Sonko jommi na de. Bu demee ba jël ñamu mbaam bi ba moo mujjee dem di tàllal loxo ay socialistes yi mu doon wax nañ leen fusiller, mooy tàllal loxo ñu idéologie libéraliste yi mu waxoon nañ leen fusiller, nañ leen rangale ñoom ñëpp fusiller leen. Kooku di wax loolu moo dem jël ñooñu ñëpp, mbalit moom yëpp dugal ci bopp. Kooku gëmatul boppam. Kon moom gëm na ni moom li muy def gars yi bàyyi nañ ko, te moo la gën a xam ni gars yi bàyyi nañ ko, moo la gën a xam ni gars yi pare nañ ci moom. Léegi nag li pour boobu muy def noonu, loolu parti bi ñoo ko war a régler, parce que Diomaye boobu ba léegi kenn nangu ko dàq ci parti bi. Mais léegi lu wax ji day bëri yëpp, nañ ko dàq, nañ ko dàq. Loolu ñoom dinañ ko régler seen bopp. Tey jii nga dem ci seen ngénte bi, seen ngénte Sonko bi nga xam ne tey mu ngi solo ko summi ne jeegu puso, toog ni faax di solo ko summi rek, mel ni ku yor ku am ngénte di jël ndawtal yi. Donc boo demee foofu noonu, ay noonu démbam ñoo fa wër fees dell ci saisi, toog premier plan yi. Ñi xeex Pastef dëgg-dëgg, moom ko, mën ko, téye ko, defar ko, kenn new fa. Moo xoolee foofu yëpp gisuma Ousmane Baro. Man ma ne ca waaye fii di nga tabax sa kër ba mu ne koŋ, keneen ñëw toog fa. Benn borom xam-xam laa doon waxal sànq, mu ne ma gis nga dara boo ñu koy xeex dëgg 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 duñ ko jëriñoo. Mu ne ma da ngay gis kër, maçon yi ñoo ko defar ba mu ne cocc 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 rafet. Maçon yi bu ñu demee, bu ñu ñëwee di dugg si pour jël si seen xaalis sax, Duñu yegg ci salle ba, te pourtant ñoo tabax salle bi de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, xoolal, bu ñu ñëwee borom kër gi naan xaar leen ma ci biti. Pourtant maçon yi ñoo tabax ba tabax salle ba, ba defar carreau ya, ba defar lépp. Ba mu defaree ba mu sotti nag, ba gars yi toog ba taal télé ba, borom kër ga taal télé ba di seetaan. Bu maçon yi ñëwee ne dañuy jël si dara wala dañ koy seet si, danaa leen nañ ma xaar foofu. Buñ ñëw duñ dugg ci biir salle ba, ñoom ñi ñoo tabax salle duñ fa dugg. Ne mu ne ma borom xam-xam ne ma gars yi dañuy génn, borom kër gi day génn fay leen wala wax ak ñoom foofu ñu dem, mais maçon yi du duggaat. Ne ma liggéey li nga ci ñu gën a xeex ngir loolu duñ ko jëriñoo, ñeneen ñu doon xeexal ñooy récupérer loolu moom ko. Ñoom noonu lañ séddooyee tey. Côté Diomaye ña fa nekk wër ko, ñooñu ñoo doon xeex fii ci biir combat bi diggante 2020, 2021, 2019, diggante 2019, 2022, ñoo wër Diomaye. Ñun ñu ci bëri ñun ñoo doon xeex ak ñoom fii, ñoom ñoo ko wër tey. Ñu dem ba biir palais léegi dafa gis ay Antoine ñàkk jom di fa dugg di génn, ay ñeneen, ay ñoo xam ne ñun dañ leen a xeex ba sonn, tam leen dëmb lu ne wax nañu, ñoo dugg biir palais. Ñi président ne dafa bëgg a xam, dafa bëgg a def dialogue, xool ñoom lan lañ ko mën a apporter ko. Ca laa ne may Sénégal pare na. Bu gisee Antoine ñàkk jom dugg biir palais, ma ne lii lu xew fii? Ñu ne non, Diomaye mu neen da ko soxla pour mu jox ko expérience am. Ma ne ko ah, du la jox lu expérience mën a fen de. Jël xale def ko bouclier ñu koy sànni xeer, nga ne non, non, est-ce que newul di ko protéger? Kooku de xaw ma lan la lay jox. Kii ñu waxoon naan dafa doon sàcc, nekkoon seen boss muy Amadou Ba, ñoom ñu génn, jour bu ñu génnee Sonko ngi toog, Diomaye ngi toog. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñoo bokk benn jikko. Donc ñu ne Amadou Ba yàgg na sàcc, ñu ne ko teg ko ci suuf, teg ko ci suuf, ci suuf, ci suuf, mu teg ko noonu daw. Te moment boobu mooy seen boss de, mooy seen chef de. Nga xam bokku ñoom bureau, bokkul ak ñoom dara. Ñu moo leen di liggéeyloo, ñu dem ci àll, ci biti, ci naaj ba ak ci taw ba, ba ñàkkatoo xeeb, ñëw mu tamponné. Nee na moom Amadou Ba yàgg na sàcc, mu ne ko teg ko ci suuf, ci suuf, ci suuf. Sonko de moo ñu wax lool. Ñu ngi mel ni professeur bi ak ay élèves am quoi. Élève bi nee na professeur bi yàgg na wàcc tibb ay craie di ko yóbbu, mu ne ko teg ko ci suuf, teg, delloo craie, delloo craie, delloo craie ci suuf, ci suuf. Élève bi moo ne professeur bi delloo craie. Yàgg na, yàgg na randal, ma ne ko teg ko ci suuf. Sénégal lu ne Sénégal rek mooy dëkk bu Yàlla créé toog di ko xool, mu jaaxal ko quoi. Saa yeewoo, saa yu kii rek Yàlla na i mais ñii, eh bien alors, mais est-ce que ñi maa leen créé? Eh bien alors, est-ce que daw dama ma di noppaliku am benn malaaka bu créé peuple bi? Xam naa leen peuple bi, xam ne mu ko ci peuple bi de. Peuple bi dafa yéeme de, peuple bu doy waar a ngi nii. Donc Sonko ak Diomaye ñoo toog, ñu ne Amadou Ba sàcc la, ay milliardaire la, fépp la. Amadou Ba premier ministre, sàcc bu mag a ngi nii, yàgg na sàcc ba teg ko ci suuf. Amadou Ba boobu lañ gis ci biir palais bi muy ñëw di seet si Diomaye. Diomaye ne da koo soxla, ñu ko loo koy doyee? Non, pour mu wax ma expérience, lu mu jàmm, xam-xam. Man affaire bi mujj na doon biir buy daw nag. Ana idéologie, ana principe yi, ana li ngeen doon xeex? Kon finalement amu leen benn xam-xam ci njiit. Finalement yéen da ngeen soxla ñi ngeen doon xeex démb ba jëlee leen fi, tam leen dëmm, diñ leen sàcc, diñ leen amuñu xam-xam, diñ leen lépp. Tey ñoo boo leen demee ba càng, ñooñu la président bi soxla pour poser, pour waxtaan ak ñoom, pour mun a jël ci ñoom, jàng ci ñoom quoi. Ci la affaire bi c'est fini. Man Sénégal dama ci pare, dama ne dama jàpp ne c'est fini, c'est mort. Xanaa Yàlla indi leneen, mais li fi ne nii c'est mort. Bu Sonko ñëwaatoon te xal ko rek, xal ko, parce que lu mu deful ni munu ko defaat, munu fi def dara. Benn pierre bu gën a ndaw, bu gën a tuuti, musu ko teg. Le même jour la génn ne dëkk bi daa metti. Léegi Sonko moom tamit pare, ñi mu doon xeex, ay ñoom Mame Diarra Fam ak ay ñoom ñu jàpp ni baaxuñoo, ne moom ñoom formé nañ ay cadre, 4000 cadres yoo xam ne xam-xam la ñu am, xam nga, am nañ vision ba pare, seen idéologie lañ yor, ay panafricain lañ, ay patriote lañ, ay combattant lañ, souverainiste lañ. Ñooñu noonu wax 4000, tey gisuñu kenn. Tey da ay ñoom Mame Diarra Fam lañ gis ak ay Habib Sy, Libéral Habib Sy, ay Aïda Mbodj socialiste, mbalit mépp lañ dajale. Kon biir bi daw na. Quel mélange! Loolu de, buñ ko pàccaaralee ci duusu kër, day toj kër gi. C'est incroyable waaye Sénégal, ku jara ku leen xam yërëm leen. Sénégal dugg nañ ci guuta booy, dugg nañ ci guuta gu duñ ci gaaw a génn. Politique guddi, politique bëccëg kese, discours kese, jëf zéro. Léegi nag maa ngi gis encore ci waxtaan bi quoi, seen kii bi, seen ngénte bi moom seetaanu, xaw ma tax li ñu wax, dégluwuma leen quoi. Ngénte bi moom foofu laa romb, gis daal Sonko di mel ni góoru mbootaay, di solo ko summi ne suppome. Mais ku mu tàgg démb rek saaga sa ndey tey. Mais ñoo ñëpp dina saaga seen ndey, ñoo ñëpp. Ñu déglu fii nii. Ñu déglu lii, ma tegal leen ngeen déglu quoi. Seetaan leen gaay yi. Une seconde.
Président bu baax.
Xool leen.
Ku bëgg réew mi, ku
Ay ci ñu déglu, ñu déglu, bismillah. Seetaan leen de kii nii.
Sénégalais yi am nañu président bu baax a baax a baax, ku bëgg réew mi, ku compétent, ku mën a liggéey. Président Diomaye du tëdd avant 3 heures du matin de. Fajar lay xëy di liggéey ba guddi. Man su ma duggee bureau sax, damay jékki-jékki ne xaaral ma dem wéttali saa yi, ndax xam naa ni wét na. Su ma duggee bureau pale, gis nga dem salle bi, mu toog fa moom dong ci table am seg, ma ne ko saa waay, li métti na de. Day liggéey matin, midi, soir.
Ah bon?
Dossier yépp la maîtriser. Laajal ñi conseil des ministres, amul dossier bu ko rëcc.
Dëgg, El Malick yi reetaan na tey, wax nga dëgg, El Malick yi validé.
Dañuy jékki-jékki benn affaire am. Day mer ba futt, non pas parce que, mais day.
Waaw, mais kii tey moom moo ne waa ji dof la, wérut. Kii tey moom moo ne waa ji amul xam-xam. Kii tey moom moo ne waa ji dëkk bi daa metti, liggéeyal kii. Te lii yàggul de, lii ci biir primature la, biir primature. Allahu akbar. Kii de moo ñu wax lii. Waaye ñun léegi lan la ñuy gëm, ban la ñuy gëm quoi? Jomaay dof, workat, sàcc, fen, Jomaay boo xamul dara, Jomaay boo xam ni da ko yërëm, bu mu demee la xam ni waa ji day échoué, wala Jomaay bii muy wax nii, liggéeykat bii nga xam ni da ko yàgg a fekk muy liggéey, ban la ñu war a gëm quoi? Dama leen poser question, ñun Sénégalais yi, ñun ñi nga xam ne bokkuñu ci benn parti politique, politique ñu bëgguñu politique, te dañoo xaraamal politique, te politique gu Sénégal, Yàlla nañ ci Yàlla muccal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sama dund ba bu may sangoo suuf, du ma musa politique gu Sénégal, bëgguma ko. Du politique bu xaraam la, politique bu salte la, politique boo xam ne bu ma ko naree def moom, c'est sûr que certain que sadique laay doon, criminel laay doon, dinaa rey ñu bari, parce que vraiment du yëfu nit. Léegi ñun ban la ñuy gëm quoi? Kan la ñuy gëm fii? Kii nii moo ñu génn démb, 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 xuloog waa ji ne kii ne tam ko dëmm. Mais seetaan leen, déglu leen rek nu mu koy taggee.
Sénégalais yi am nañu président bu baax a baax a baax, ku bëgg réew Ku compétent, ku mën a liggéey.
Ñu jàpp lii. Ok.
Président Diomaye du tëdd avant 3 heures du matin de.
D'accord, bu nga ànd ak moom daal.
Fajar lay xëy di liggéey ba guddi. Man su ma duggee bureau sax, damay jékki-jékki ne xaaral ma dem wéttali saa yi, ndax xam naa ni wét na. Su ma duggee bureau pale, gis nga dem salle bi, mu toog fa moom dong ci table Ma ne ko saa waay, li métti na de.
liggéey. Billaahi.
Day liggéey matin, midi, soir.
Macha Allah.
Dossier yépp la maîtriser. Laajal ñi conseil des ministres, amul dossier bu ko rëcc.
Su ko yaa wax lii. El Malick
Te sa principale préoccupation, nee naa leen léegi.
El Malick ngi nii ci wet gi di valider di
Day liggéey matin, midi, soir. Dossier yépp la maîtriser. Laajal ñi conseil des ministres.
El Malick Gis nga ne dëgg la.
amul dossier bu ko rëcc. Te sa principale préoccupation, nee naa leen léegi dañuy jékki-jékki benn affaire am.
Waaw, finalement, waaw, léegi ñun lan la ñu war a gëm quoi? Kon léegi kii muy wax ni xëy na fi nekk ku bon, ku yées, ku mënul liggéey, kuy wor, di sàcc, di fen, gëmu dara. Mais finalement, mais kan la ñu war a gëm?
Ñun affaire bi jaxasoo na benn xeetu jaxasoo boo xam ne ñun Sénégalais yi politiqueul, ñun Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg lu dul Sénégal jëm kanam, avancé, ànduñu benn idéologie politique bu nekk fii. Parce que dañoo jàpp ne yëpp ay waxat ak ay wax kese la, du lu ñuy jëfal, du lu ñuy dëgmal, lu ñuy natt ci ay jëf. Mais ñun nan la ñuy def, ñun kumba amul ndey yi, ñun ñu bokk ci parti yi gars yi di fen ak sota nga wax comme Pastef wala aile dissidente Pastef bu nekk palais, et cetera, et cetera. Mais ñun fan lañ jëm? Fan la ñuy wéeru? Ginnaaw Yàlla yenn fan la ñuy wéeru? Kon ñun léegi lan la ñu war a gëm quoi? Kii la ñu war a gëm nii tey jamono jii mi ngi ànd ak moom. Diomaye ku baax la, ku mën a liggéey, ku set la, ku sell la, ku maanu la, ku dëggu la, koo xam ne dafa liggéey ba dafa moom sax daanaka da ko yërëmoon. Démb mu dàq ko. Diomaye ne ku bon, ku yées, ku dëgguwul, kuy wor, kuy sàcc, kuy fen, ku kenn topp. Sénégalais dugg nañ ci labyrinthe nag. Waaw, Sénégalais dugg nañ ci nganta maami travel pass boo xam ne pour génn fa, impasse boo xam ne pour génn fa moo raw labyrinthe. Pa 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 pa. Man fii laay toog di dama xalaat ba sama bopp bi toj. Non, man damay xool Sonko booy am benn, non, am benn gàcce goo xam ni bu ma teg. Non, Sonko moo ma teg gàcce goo xam ne xaw ma fu ma koy wàccee. Sonko moo ma teg gàcce goo xam ne xaw ma fu ma koy waxee. Sonko moo ma teg gàcce goo xam ne damay toog man Sonko moo ma tooñ, man Diomaye sax tooñu ma, Diomaye ñëw ma wax ma dara. Sonko moo ñëwoon di ma jaay xam-xam, di ma jaay ne maa la gën a nekk patriote ci wax, ci làmmiñ. Voilà, wala maa la gën a nekk. Sonko moo ma doon jaay ne moom souverainiste bu taxaw la. Sonko moo ma doon jaay ne moom dafa hate président yi fi jaar yëpp, da leen di fusiller. Sonko moo ma doon jaay ne ma ñi fi nekkoon ñi ñëpp ay sàcc lañ, ay détourné nañ ay milliards, ay Amadou Ba, ay Mame Mbaye Niang, ay ku tudd mu ne la sàcc la. Sàcc nañ Macky Sall, sàcc na kii sa, sàcc na pétrole bi, ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall sàcc na pétrole bi si. Mais kooku noonu moo ñëw taxawaat tey di recycler ay apéristes yu raté, di recycler ay libéralistes yu raté, di recycler ay socialistes yu raté, di recycler mbalitu parti ya, résidu parti ya quoi, ñëw te jaxase bosam. Nañu lekk leen ko quoi, dagan na. Ñamu mbaam la, mais dagan na quoi, jaxasoo na ni biir bu daw, mais lekk leen, suppu kànja la. Non, je suis tellement déçu par ce gars-là. La nit mënul natt ce gars-là, combien il m'a déçu. Dañoo am ñoo xam ni dama toog di sànq, dama doon sangu waa rek, sama xel dem ci benn affaire, benn concert bu ñu amoon man ak Bojaw Bamba, Ottawa. Def musique rap, lu ñuy rap ak suñu bande, rap, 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 rap ba nice. Ma génne refrain boobu, Sonko mooy Diomaye. Foofu noonu ma indiwaat ko, Diomaye mooy Sonko. Am kenn ku nekk ci public bi naan jëfe leen ko, di ñu ko tontoo, jëfe leen ko. Ma ne Sonko mooy Diomaye. Ko Bamba tontu ma, Bojaw ne ma Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jub, jubal, jubanti, jub. Ku jigéen ki mi ngi taxaw de naan jëfe leen ko, jëfe leen ko. Tey bu may sangu loolu moo ñëw sama bopp quoi, ma ne Allahu akbar. Ma ne ku jigéen kooku fan la mun a nekk ci àdduna? Moo bu ma amoon numéro wala ma am kon dinaa ko woo ne ko yow, mais yow ku Yàlla may nga. Moom daal jëfe leen ko daal, foo toll di dégg jëfe leen ko bi di ñu ko tontoo. Bu ñu yoree micro bi di dem, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jub, jubal, jubanti, mu ne jëfe leen ko. Bu ñu ne jub, jubal, jubanti, mu tontu jëfe leen ko. Tey bi may sangu la sama xel ñëw ni ko ci loolu, mu ne Allah, kooku am na dëgg ci ñun de. Kooku daa mel ni moom Yàlla da ko tegoon mu gis lii. Jëfe leen ko, jëfewuñ ko ba tey. Sonko nekkatul Diomaye, Diomaye nekkatul Sonko. Jub, jubal, jubanti nekkatul jub, jubal, jubanti. Dëkk bi dafa metti la ñu Sonko mujjee wax. Ba pare ne wóoluwul ñi ñu fi teg nii. Finalement Jub jubal jubanti yi ak ni kii sàcc na, kii def na détournement, kële Abdourahmane Diouf def na surfacturation, ni ñii di wax ay ASER, ñii di wax ne ndaw soo doon wax jëfee leen ko. Ma toog ma ne kii de bu ma amoon contact am wala xam fu mu ne dinaa ko baalu àq de. Wallahi taala dafa mel ni Yàllaa ko yónni woon mu ñu wax loolu waxi kese la. Sonko mooy Diomaye, Diomaye waxi kese la. Ay jub jub jubal jubanti ay xolam wax kese la. Jëfe leen ko, jëfe leen ko. Loolu la ko doon tontu, jëfe leen ko. Bu ñu waxee rek ma ne jëfe leen ko. Affaire bi di ma déranger boobu noonu, ñi ngi nekk ci kaw scène bi di wax jëfe, ma naan jëfe leen ko. Ma ne waaye mais what the fuck mooy kan jëfe leen ko. Wax bi foo toll di dégg jëfe leen ko, jëfe leen ko. Tubaab yi xamuñ sax lu jëfe leen ko. Ndekete yoo lii la ñu doon wax. Tey Sonko nekkatul Diomaye, Diomaye nekkatul Sonko. Kon jub jubal jubanti amul, dañuy soob, ñi ngi tamante ay dëmm, di tamante ay détournement, di tamante ay dossiers yu fa nekk yu ñu lijjantiwul. Non, affaire yi mujj naa jaxasoo de. Ndax Sénégal jamono ji ñëpp a jommi, ñëpp a jaaxle, barke alxuraan. Lu dul seen parti politique yi ñëpp a jommi. Citoyen sénégalais yëpp a tiit. Ko man ñi ma ci dajal mbedd mi wala ñi may woo téléphone naan ma mais Mollah noo xalaat ci situation bi yéeme na de. Léegi rek am na ay nit yu ma woo Espagne naan ma mais Mollah situation bi jamono Sénégal jox loo xalaat ci Sonko ak Diomaye doy na waar. Démb ba ma duggee ci benn centre commercial di génn, daje naa ak benn maire bu ma xàmmee, taxaw na xool xool xool, ñëw na ma Mollah, ma ne ko waaw, mu ne ah mais Mollah commencé wax boobu maa ngi ci téléphone bi, mais Mollah Sénégal moom yi jaxasoo na, waaye loo xalaat ci Sonko ak Diomaye? Ñëpp a jommi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñoo mujjee fii. Ña doon taggante ñoo ñëw tey di tamante. Ña doon ngandalante ka yëkkatante ay Diomaye bokk ci liggéeykat la, Diomaye jël jiital leen ko, respecté leen ko. Mais tey Diomaye moo nekkul dara quoi, moo tekkul dara, mënul dajale deux personnes, moo mel ni ku dof. Politicien baaxul, baaxul def xarit de. Politicien baaxul def xarit, parce que gis nañ ki bu ne, gis nañ Senghor, suñu papa yi gis nañ Senghor ak Mamadou Dia, ñun fekk nañ Ablaye Wade ak Idrissa Seck, tey ñu ngi fekk Sonko ak Diomaye. Kan la ñu wóoloti? Man de dootuma wóoloti benn sama lu ma dese sama dund, lu ma dese sama dund dootuma mus a juba jël sama baaraam bi joxoñ kopp nit leen jàppale leen kii. Lu ma dese sama dund gi, bu ñuy rayante dinaa ca maanu, sama yoon naw ci, nañ rayante, seen parti politique la, nañ rayante, nañ dammante, nañ tamante dëmm, sama yoon naw ci. Waaye àdduna lu ma dese fii, comme ni ma ko joxe ñëwoon, jàpp ni booy yi dinañ changer affaire yi, booy yi ñoo bokk ay idéologie, booy yi bu ñu booy yi ñoo koy réussir lu benn mag réussirul fii, booy yi ñoo fi nar a def, Sonko ak Diomaye ñoo fi nar a def lu kenn musul def ci àdduna. Gëm ko mu toll ma foo xam ni booy déception bu mu fu ma yéegal gars yi ba ci kaw asamaan sax ak niñ ma wàccee brrr mën a tëb wadd ci buret ne man damay gént wala ci real life laa nekk, ci vraie vie laa nekk. Mais depuis boobu non, lu ma dese sama àdduna moom dootuma joxoña ci doomu aadama mukk ci ay waxi kese, dootuma ci mus a joxoña ci doomu aadama, c'est fini. Élection bu ñëw du ma ne kii, dinaa jël ay faayam, jël ay fenam, exposé na attention ma ngay fen de. Ñii nag ñoom Yàlla may nañu ko, ñun jot nañoo gis Sonko, gis nañ Diomaye. 2 ans et demi Sonko def na ko kii ba léegi nag am na ñu may woo, xam na man samay wax dafay xam naa sonnal na leen quoi. Yàlla moo ko def, xam naa may nekk benn nit boo xam ni man rek maa leen déranger parce que man dama intelligent te ñoom dañoo ay xar la ñuy yor. Man damay wax ma ne parce que ba mu daj ba mu daj maa fa ëpp xam-xam, maa leen ëpp xam-xam. Boo leen seetloo seen leader saa yi génnee wax ay waxam, ma jël ko débriefing waxam, toj waxam, génne faay yi, génne fen yi, génne sóob yi, génne naxaate yi, génne vaar yi, génne lépp teg. Kenn du ko def fii. Waxuma nag ëpp naa xam-xam ñooñu, am nañu ko, am nañu xam ñu may ñuy gis li may gis, mais du ñu live. Ci liveur laa wax, ci xam-xam, ci ni may dindee dakaale ay fenam ak nu Yàlla defee promotion bi, affaire bi siiw, ñëpp di ma déglu. Loolu nag da leen déranger trop sax. Xëy na man bu ma noppi woon fu ne nii, parce que dañuy am ay marge de manœuvre yu garaaw, parce que lu ma leen di yàqal dafa bëri de. Dañ doon paqueté sénégalais, tak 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 takk leen par boucle, par 12 12, Tak, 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 takk 12, takk bu dëgër sànni, ñu dugal seen pañe, ñu daw tar, takkaat 12, takk. Mu fi new loolu. Donc kon gars yi def nañ Sénégal yëpp jaam. Billahi dañuy takk par 12, douzaine la ñuy def, douzaine takk buumu jaam, noq leen ñoom ñëpp ay chaîne jaam yi, takk par douzaine, di leen dugal, di leen dugal, di leen dugal ci négrier bi, yóbbu leen, jaayi leen. Noonu la Pastef, mais malheureusement pour eux, man dama fee nekk quoi, di toj seen gàllaaj yi, toj seen fen yi. Débriefing bu ñu defee ba pare, ma teg match bi, génne fenu leader bi, génne yëfu jigéen yi muy def, génne daaga sante ba, génne xasante ba, génne ŋàññante ba, génne yàqante ba, génne fen yi, génne sóob yi, génne populisme bi, et cetera, et cetera. Léegi fan yi dañoo ñëw, xamuñu ne mun naa jënd seen ndey ak seen baay yi. Parce que chaque jour dama koy wax ne leen Pastef ba àdduna di tukki, bu ñu bëggee ma bàyyi live, bu ñu bëggee ma bàyyi live, saa yu ma live toj mbir yi, bu fekkee ni ñoom mun nañ maa fenloo, démentir ma publiquement, wane ni damay fen, li may wax amul, lii moo am, ñëw indi leneen, billahi ma bàyyi live. Duma live ba àdduna di tukki, Pastef ñëw fekk ma fenn may live di teg, ñu ne lii ay fen la, indil ma beneen, may teg ne lii commande la. Ñu ñëw ne à part de ñu ay day fen, day fen, day fen, mais doo gis kenn ku indi benn preuve bu gën a ndaw. Once preuve duñ ko teg dindi li may wax. Donc bu ma ñëwee ni lii télécommande la, pour kenn dindi télécommande ne non, bii la, du woon boobu, bii la, bii mooy original, bii mooy taal télé bi, bii mënul taal télé bi, bii mun na après indi chaîne yi, bii canal la, mais bii mooy commande télé bi. Mi ngi mel ni ma ñëw ne bii mooy commande télé bi. Waaw, parce que waxoo dëgg, da ngay fen. Mora, bii mooy télécommande bi, bii mooy taal télé bi, musoo koo gis. Je défie tout Pastef de yéen seen bopp sénégalais, maa ngi leen di défier. Mus ngeen gis fu ma waxee ab dara, teg preuve, wax dara, toj ko ci seen leader, nit jóge fële di teewal di wax pastefien la wala pestiféré la wala waa Sostef la wala waa Patriote la, boo xam ne day identifié wu ci patriote yi, bu génn weddi li may wax, teg dara, doo ko mës a gis. Bés bu commencé am, man maa leen ko may, damay bàyyi live bés bu commencé am. Comme nu ñuy def nu APR wala opposition bi wala booy yi nekk ci réseau yi di fooye seen leader. Sonko day wax benn fen yu tooy xepp, booy ñëw teg beneen, vaar ko mu leer nañ, Sénégal yëpp xam ne vaar nañ suñu waa ji. Oh, suñu waa ji puub na tubayam fii. Gis nga nu ko booy di def. Xam nga booy yi ñëw ñu naan non, Sonko day fen, Sonko déedéet, dañuy indi preuve teg, mu ñu tuddee ko vaar, wax ji jeex. Mais man duma wax mukk ba àdduna di tukki, ba Yàlla di lem suufam sii, di wàcce asamaanam sii, di wàcce jantam bii, duma wax mukk toj li may toj ci xam-xam, parce que ñëw dindi ko ci xam-xam wala dindi ko ci ay preuve, du ko musa am, du musa am. Mun nañ rek ñëw ne waaye day fen, day fen, day fen. Loolu gaa xam ne ñoom ñooy caaxaan, ñooy foye seen bopp, mais doo ko mus a gis ci àdduna. Léegi moom la déranger bi ma leen di déranger, parce que xëy na boo amuloon bopp, mel ni pestiféré yi ñuy fooyee wala dof yi ñuy fooyee wala ignorant yi ñuy fooyee, bu ma amuloon bopp, man du ma doon danger ci ñoom, mais danger bu rëy laa ci ñoom. Léegi ñoom ni ngi xool nuñ may kii fan yëpp, xam lan lañ may wax buñ ma woowee: "Oui, Mollah, yow xeex nga Sonko ba Sonko bañ dàq Sonko, xanaa léegi nag Sonko léegi nekkatul ci pouvoir bi, xanaa dañ ko bàyyi xanaa." Man leen: "Lan mooy pouvoir?" Ñu ne dañ may baab de pour ma bàyyi Sonko. Non, xanaa Sonko nag léegi dañ ko bàyyi rek, xeex nga ko ba bañ dàq ko kay, léegi nag du ci pouvoir bi, léegi kay moom amatul benn pouvoir de décision, léegi nag xanaa dañ ko bàyyi. Man leen: "Déedéet, duma ko bàyyi de." Ah bon? Man déedéet, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu lañ leen fale, idéologie boobu lañ leen fale. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Pastefien mooy jiite Pastef, waa Pastef ñooy jiite réew mii. Ñun l'idéologie Pastef, idéologie pastefienne boobu noonu, pestiféré boobu noonu, fen yi, sos yi, wax lu dul dëgg, populisme boobu, ñun moom la ñuy xeex. Idéologie boobu noonu ngeen sancee Ngeen amee loo leen am moo leen ko may. Pastef mooy diriger réew mi, APR diriger wul réew mi. Ban idéologie mooy diriger réew mi? Mais projet 2050 mooy diriger réew mi. Agenda 2050. Nañ wax te de, agenda 2050 mooy diriger réew mi. Ñoom ñoo ko moom la Sonko yor di tey, moom la mi ngi ci ndey dikk ba di wax loolu. Mais loolu moo nekk ni mais xanaa dañuy wax ak ku dof, ay dof yu xamul. Agenda 2050 mooy diriger réew mi, Pastefien mooy diriger réew mi, waa Pastef yi ñoo nekk ci palais ba. Donc idéologie bi yëpp, mais Serigne Touba dundatul, nekkatu fi, mais l'idéologie mouride bu muy incarné moo fi nekk ba léegi. Sëñ Mountakha moom lay doxal. Loolu moo tax ñu naan Sëñ Mountakha mooy Serigne Touba, mais pourtant Sëñ Mountakha du Serigne Touba nii ci jëmm de, déedéet. Lu tax? Parce que idéologie Serigne Touba boobu noonu, mouridisme boobu lay, lu mu tuddati, lay jëmmal. Kon c'est la même chose. Soxlawul Serigne Touba taxaw fi pour jëmmal. Dafa am lu mu teg, idéologie bu mu teg, dafa am ay principes yu mu teg, dafa am ay vertu cardinale, dafa et cetera et cetera. Dafa samp lu dëgër këcc. Donc agenda 2050 boobu, kon loolu moo tax ñu naan ba léegi Sëñ Mountakha mooy représenté l'idéologie mouride boobu noonu, moo nekk leader idéologie mouride boobu noonu, moom lay incarné. C'est l'incarnation, la réincarnation de Serigne Touba mi ngi ci Sëñ Mountakha. Avant moom am na ñeneen ñu fi newoon, ñu leen di wooyee ñooy Serigne Touba ba ñu jóge fi, loolu mooy continuer. Donc l'idéologie pastéfienne moo fi nekk, c'est l'agenda 2050 qui est là. Donc bu fekkee ni ñun xam nañ li fi nekk ba léegi, Sonko génn ko fi, jóge ko fi, mi ngi fi, parce que agenda bee fi nekk, idéologie boobu la ñuy incarné. Donc ñàkk fee nekk te loolu mën na fi nekk ba léegi, doxalin boobu nekk fi ba léegi, idéologie bi nekk fi ba léegi, principe yooyu nekk fi ba léegi. Donc bu dee dafa échoué, day échoué ci Sonko, di échoué ci Diomaye. Bu dee day réussir, day réussir ci Sonko, réussir ci Diomaye. Bu dee dafa am ay vertu cardinale yooyu nekk ci socle bi, mais luy réussir Sonko day réussir Diomaye, luy yàq ci Diomaye day topp Sonko, parce que même idéologie bi la. Kon nag man bàyyeeguma Sonko, deen ñu ko jaay. C'est la suite logique. Da ngeen ñu jaay loo xam ni ñu jënd ko. Mooy li ma wax ci cere ak ci caakiri. Mooy lan? Mooy cere plus soow mooy caakiri. Soow kese tuddul caakiri, cere ji kese tuddul caakiri, soow kese tuddul caakiri, cere kese tuddul caakiri. Il a fallu ñu jaxase cere plus soow, cere ji mu tudd caakiri. Donc ñoom jaayuñu cere, dañ ne Sonko mooy Diomaye, caakiri mooy soow, soow mooy caakiri, ñu jaxase ko, nañu am leen lii mooy caakiri. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ñu léegi soow bi mooy Diomaye dafa forox. Seppi Sonko bugg a seppeeku ne non, man moom cere la, cere ji man sama yoon new ci. Déedéet, cere ji dafa jaxasoog caakiri bi, moom ngeen dafa jaxasoog soow bi, moom ngeen ñu jaay bu tudd caakiri. Donc dañuy tuur caakiri bi, bu foroxee dañuy tuur caakiri bi, dañuy tuur caakiri bi. Mënuñu ñëw naan dañuy seppi soow bi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dafa mel ni cere ak soow bu ñu jaxase muy caakiri. Bu caakiri bi amee lu ci xasaw, soow bi mooy Diomaye, ñu ne dafa forox. Diomaye ne leen déedéet, foroxuma, cere ji moo ënn, cere ji moo ënn, Sonko moo ënn. Donc ñun new ñu fii di xool ku ci am dëgg, ku ci amul dëgg. Dañuy jàpp ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Dañ ñoo jaay ab idéologie, jaay ñu ay principe, ñu lijjanti ko. Donc benn programme la. Bu programme boobu échoué, ci ñoom ñaar ñëpp la échoué. Ñun loolu lañ gëm. Donc Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, moom la ñuy jaay. Mun leen ñëw ba léegi 2 ans et demi, réew mi doxul, demul fenn, ngeen bëgg ñu wax ni, bëgg ñu gëmloo ni non, du loolu, lii la. Non, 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 loolu la ñuy jàpp ba gis leneen, loolu la ñuy jàpp ba gis leneen. Donc Sonko ak Diomaye benn képp la, benn lenn la, lenn kenn la. Ànd guux wala ànd tuuri, ànd naan wala ànd tuuri. Donc ni may songee Diomaye laay songee Sonko ba 2029, du ma ci bàyyi kenn. Ni may songee Diomaye laay songee Sonko. Sonko nag moom mooy porte-drapeau wu projet bi. Donc moom mooy gën a si biir.
Moom mooy lampe faal bi, mooy buntu ba, mooy baabul bi, mooy buntu projet ba. Donc mënoo dugg ci projet bi di ko rajaxe di tëb Sonko. Man leen bàyyaguma Sonko de, bàyyaguma ko de. Lu mu fi puub dina ko buub. Bàyyaguma Sonko, Sonko ak Diomaye kiif kiif, six ay neuf, sàmbaay bàcc, sotti ci ak def ci la, lépp ci biir la jëm. Bu ñu gisee nañu war a juboo, nañ dem juboo ji. Ñu suñu yoon new ñun peuple bi nii lijjanti wuñ leen de, nañ doxal mbir yi lañ leen wax. Waaw, ba pare Sonko bañ na ko ba léegi mi ngi utiliser suñu caisse noire Assemblée nationale, 50 millions par mois. 50 millions lay utiliser par mois. Loolu mooy benn. Nañ ko fi jële, bu mu ci lekk dërëm. Ñaar mooy moom mooy deuxième personnalité de l'État. Sonko mooy léegi deuxième personne, newuloon deuxième personnalité de l'État, léegi mooy deuxième personnalité de l'État. C'est le président de l'Assemblée nationale. Après le président de la République, c'est le président de l'Assemblée nationale. Léegi dafa gën a positionné wu. Léegi lañ war a gën a wax ci moom. Léegi la gën a positionné, léegi deuxième personnalité de l'État la. Nekk ko woon. El Malick la woon. Ba léegi xool leen, gisu leen ko motaar yi di ko topp. Motaaru Sénégal yi ñu ngi ko topp ba léegi. Gisu leen ko, ñan ñoo koy garder? GIGN moo koy garder. BIP ñoo koy garder. Motaar yi ñu utiliser sañu kees yi. Ba léegi suñu oto yi lay dawal, oto état bi. Ba léegi dafa am cortège. Ba léegi dafa am ay garde corps. Ba léegi et cetera, et cetera. Këram googu daf fay jóge, ñu dem yóbbu ko këru kër bu kii nekkoon El Malick, mu toog fa njaax, ñu koy garder matin, midi, soir, di ko fayal téléphone am, di ko fayal crédit am, di ko fayal ndox mu muy utiliser moom ak njabootam, di ko fayal courant ba moom ak njabootam, lépp lañ koy gérer, di ko jox ay bon d'essence, chauffeur ñoo koy fayal. Mais kooku nan lañ ko mën a seppee ci réew mi, di wax ci réew mi, di critiquer réew mi, di ko fa bàyyi? Ñun ba léegi ñoo koy fayal fu mu dëkk, ñoo koy fayal essence am, ñoo koy fayal ndoxam, ñoo koy fayal courant am, ñoo koy fayal téléphone am, ñoo koy fayal oto ba, lépp, chauffeur am, di ko fay salaire, ba pare di déposer 50 millions chaque mois ci keesam Assemblée nationale, caisse noire. Waaw, kooku noonu moom, xanaa ñun il faut ñu nekk dof dëgg. Kooku nekk ci réew mi, ñu koy fayal loolu lépp, ñu ko bañ a critiquer parce que nekkatul pouvoir exécutif, mais mi ngi pouvoir bu grave la yor, pouvoir législatif la yor, pouvoir bu ngandam, mooy deuxième pouvoir ci àdduna. Dëkk boo dem, c'est pas n'importe qui mooy doon président Assemblée nationale. Pouvoir exécutif, pouvoir législatif, ñoom ñooy légiférer, ñoom ñooy loi yi, ñooy teg loi yi. Kooku il est très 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 important. Moom mooy deuxième personnalité de l'État, c'est de l'État, deuxième personnalité de l'État. Donc il est toujours dans l'État ba léegi, demul libre de, déedéet. Seen président Assemblée nationale moo nekk fële di def naan xaw ma ngénte, di solo ko sumi ni su pome, di changer ko, di defaroo ko, di toccame ko diw. Moo nekk fële. Avion yi muy dugg ñoo koy fay, fu mu dem ñoo koy fay, hôtel yi mu nekk ñoo koy fay. Donc kooku ba léegi mi ngi lekk alalu réew mi. Kooku mënuñu ko bàyyi parce que nax nañ Sénégalais yi ne jóge na fii, ñëw na fii, mais benn la rek. Kiif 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 kiif, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kon Sénégalais yi, ñu ngi leen di masawu bu baax ci situation yi. Bëggewuñ ko woon nii, dañ cee rey suñu bopp, am ci ay mandat d'arrêt, am ci ay menaces de mort, am ci lu ne, ak ñu taal ci suñu kër famille, lu ne daj nañ ko ci. Mais billahi bëggewuñ ko woon nii, wallahi reyante wuñu ñàkk daj ci loo xam ni yuuxu jiite xeex bi, nekk ci combat bi pour mu mujjee nii. Billahi musul doon suñu yéene, musul doon suñu yéene, musuñu jàpp ni ñii dinañu def lii. Ci digg xeex bi, bu ma Yàlla wonoon tuuti rek, tuuti, ne li ngay xeex nii kasara la, du mujj fenn, ñaar ñi dinañ reyante, ñaar ñi nañ doon ay ennemi, ñaar ñi dinañ toog ñu ku nekk di tam sa morom dëmm. Billahi du ma ci xëy, du ma ci gont. Kon heure bi lijjanti naa leneen, kon heure bi dem naa jaamu ji Yàlla bu yàgg, barke Alxuraan.
Kon ñun Yàlla dafa def ni wanuñu woon lii yëpp, Yàlla daf ñu nëbboon lii pour ñu dund ko. Waaw, tey dund nañ ko. Metti lool ci réew mi, tar lool ci réew mi, dara doxut, dara demut, dara dikkut. Ñu ngi masawu Sénégalais yëpp nag, te di leen ñaanal rek xolu muñ, li yëpp dina jeex. Yàlla mi ñu teg lii, bu ñu munee dinañu teg lii ci jàmm ak salaam, te Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, lu ñu ci jublu woon rek mooy bëgg Sénégal jëm kanam, bëgg Sénégal avancé, bëgg Sénégal évoluer. Patriotisme rek moo ñu ci jublu woon, rek lañ ci jublu woon rek, bëgg réew mi rek lañ jublu woon. Mbëggeel des fois, de bonne foi, mun na la nit ci mbëggeel sax daj na ci lu ne. Waaw, nit ci mbëggeel sax daj na ci safaan, mais comme c'est la volonté divine, dañ koy nangu rek, muñee ko te góorgóorlu lu mel ni bañ ñu dalati. Waaw, ñu ngi ci masawu Sénégal yépp nag ci lii. Du lu ñu bëggoon, du lu ñu ñaanoon Yàlla, du lu ñu doon xaar. Waaw, ñii ñoo nekk ñu amul ngor rek fayee ñu lii. Ba léegi fu nekk nii réew mi yëpp politique la, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, politique, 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 politique. Mais Yàlla mi dara tëwul, Yàlla nañ Yàlla gindi, Yàlla nañ Yàlla dimbale, Yàlla nañ Yàlla jàppale. Ñii day Yàlla leen fi seen pouvoir bi, seen lii nii, Yàlla leen fi Yàlla jëlee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Peace and love and I'm out.